Asalaamaaleykum mbokku internet Kéwoulo TV ñuy suivre. Tey ñu ngi ñëwoon fii ci garage mécanicien yi, laaj leen seen xalaat ci problème yi nga xamante ne moom moo am Sénégal depuis ci inondation yeeg ak problème bi nga xamante ne temps yi moom lañ gis ne xale yu góor yi ñu ngi jël gaal di jëmale Barça wala Barsak. Ñu leen doon laaj ndax tey président Macky Sall dafa waroon nekk fii di créer benn gouvernement bu bees wala dafa waroon régler problème sénégalais yi avant muy créer benn gouvernement bu bees. Ñu laajaat tamit sénégalais yi lan la ñuy jàngatee kàddu yi nga xamante ne sëñ Moustapha Sy yëkkati na ko jëmale ko ci xalif général des Tidianes. Ñu déglu sénégalais yi seen réaction.
Waaw, ñun ñëpp ko gisandoo, Sénégal moom ñu ngi jàkkoonte ak problème mu inondation. Yàgg na fi, def na fi plan Orsec et jusqu'à présent gisaguñ ci suñu bopp daal.
Maanaam Macky Sall lu mu fi nekk dafa gouvernement bu bees ak kii dafa waroon maanaam utal jeunes yi ay emploi, bañ ñu dem, maanaam bañ mu tere leen gaal gi. Xam nga ku nekk ak sa avis, ku nekk ak li muy dund. Ndax ku ci ne tey jii nii ñiy dem ci gaal yi, boo jëloon micro, ku ci ne nga posé ko question lan moo tax a jóg. Ñenn ñi ñàkk liggéey la, ñenn ñi ñàkk soutien la. Moo sañoon daal maanaam mu gën a góorgóorlu daal, utal jeunes yi emploi, jox la li ñu mën a téye ay xëy ñu bu ñu xëyee di dem liggéey. Waaw, moo sañoon daal, loolu laa ci gis man sama xalaat.
Président moom mën na lu bëri, mais am na loo xamante ni nit moo ko mënal boppam. Am na loo xamante ni soit doomu aadama la, comme ñi jël gaal gi di dem di tukki, seen bakkan di des ci ndox mi, loolu metti na. Te il faut ñu bàyyi xel, kenn du gis dee dem di ko jëli, mais nit ku nekk rek li Yàlla dogal ci yow mooy am. Mais doomu aadama day gëm Yàlla, nangu dogal, te nit du yàkkamte wërsëgam. Man su ma sañoon jeunesse bi kon ni ñuy jaare si ndox mi di tukki duñ ko def, parce que suñ toogoon amaana toog si réew dëkk bi fii jàng métier, suñ borom mën na leen suturaal. Am na ñu fi tekk te génnuñu fi, am na ñoo xamante ne rek génn nañ tekki, lu ne ak suñu borom nu ko dogale. Président nag président la, xam nga tey jii moo ñu ilif ñun ñëpp, donc mënuñ ci wax lu bëri, mais mën nañ ci wax lu bëri parce que réew mi ñun ñoo ko moom. Macky Sall ñun ñoo ko fi teg, teguñu fi, ñun ñoo ko voté loon, amoon ci moom yaakaar pour mu liggéey réew mi. Kon donc yaakaar boobu noonu waru ko woon a tas. Amaana nag ñu bëri ku mel ni man ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi xaw a découragé parce que li mu war a def bëri na te moo na def leneen lu dul loolu daal.
Mooy tey jii maanaam ku ci nekk nit boo gëmee dara, boo ne lii laa bëgg a def, boo ci nekkee da nga koy gëm. Tukki nag loolu Yàlla koy dogal. Yàlla bu ne maanaam sa wërsëg bu fa nekkee di nga fa dem, yaa xam nooy jaaree nag. Mais moo sañoon moom foofu moom quand booy di dem, jeunes yi sama morom yi, ndax loolu jomb kenn. Man mi sax mën naa xëy suba jël gaal dem, mais comme boo gëmoo sa bopp, jàpp ci leen ne li laa bëgg a jàpp moom mun nga ci nekk. Nit ku ne boo gëmee sa bopp rek di nga dem.
Mais yow est-ce que gëmoo ne gouvernement bi dafa laaj?
Non, gouvernement bi am na si part responsabilité bu baax, ndax jeunes yooyu tey ji bu leen jàppale, bu ubbi woon société yi, usines yi, ñii di liggéey, jeunes yi nañ bañ a dem ci gaal yi. Mais dañ leen jàppalewul nag. Bu leen jàppale moom dañuy dem moom, ndax leer na ma dëkk bi moom ñii dem ñoom ñëpp ay bañkat lañ. Ndax ku ci ne doo jël sa alal di ko ci def di dem ngir maanaam am looy teralee sa ndey ak sa baay moo leen ci yóbbu. Ñooñu demuñu ngir maanaam ngir leen ngir maanaam bëgg am teraanga teral seeni waajur moo leen tax a dugg ci gaal yi. Kon teral yooyu noonu bu leen gouvernement tàllaloon loxo mën nañ bañ a dem te dañuy toog liggéey, ndax fii jeunes yu bëri dañoo gëm seen bopp.
Jeunes yi bëgg nañ liggéey, mais entreprise yu ñu liggéey amu fi. Tey Sénégal booy xool entreprise yu bëri tey fii naar yee ko moom. Lu doomu Sénégal yi moomal seen bopp sax bëriwuñ fi. Te amaana naar yi moom tey ñu jël Sénégal ñu jël seen mbokk tekk seen wet moo gën. Macky Sall moo woon dimbali jeunesse bi si ñu liggéey, après mu doog a dugg si yeneen.
Boo yaa ngi dem dugg ci gaal gi di dem bitim réew di rey seen bakkan ci biir. Donc yaakaar naa ne Macky Sall am na ci part de responsabilité, te aussi gis na ne ñi fi nekkoon peut-être xëy na seen liggéey bu ñu waroon a taxaw taxawuñ ko nuñ ko war a taxawee. Moo tax yàgg na depuis mercredi passé, àllarba passé le ñaanal gërëm ministre am def tey dimanche passé, dimanche bii ni ñu jógee mu créé benn gouvernement bu bees. Donc yaakaar naa ne ñi ñu fal démb Ñen taxaw seetlu ñi nga xamante ne ñi fi nekkoon, seen liggéey bi desoon na, yaakaar naa ne diñ ko motali. Et surtout ki yor wàllu mbënn mi ak ku yor wàllu jeunesse bi, parce que gis nañ ni fan yi moom doy na waar trop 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 trop. Gaa yaa ngi dem géej. Jusqu'à présent def nañ lu ne nag, gaa yaa ngi sensibiliser, ñu ngi wax lépp, ñu ngi ñaax booy yi, mais nag ku amut foo laqu da ngay daw dem, ku amut foo loo jàpp nga yaakaar ne boo demee feneen di nga ko gis, donc da ngay dem. Mais nag vraiment ñu ngi koy déplorer, ñu ngi koy ñaawlu aussi, parce que nekkut bitim réew kese moo fi ne. Man maa ngi nii étudiant la, te su ma amut cours damay ñëw ci garage bi di xar mat di raxas oto, waaw.
Léegi yow yaa ngi wax ci sa biir wax nga ne gouvernement bi mu ngi def ay jéego, te taxul terewul xale yu góor yi ñu ngi dem di jël gaal di dem seen yoon. Gouvernement bi nee na dem na ba jël ndogal sax, ku jëlati gaal bu ñu la jàppee dañ lay tëj, mën na dem ba 10 ans nga tëdd kaso. Est-ce que yow loolu gis nga ne yoon la?
Non, xam nga gouvernement aussi mun na jël ay responsabilités am, mun na jël ay engagement am, mais boo xoolee ba ci biir day doy waar, parce que mënoo tere nit mu génn te joxoo ko lu mu téye. Loolu mooy problème bi. Bu ñu fekkante woon am nañ ay usines, am nañ ay infrastructures yi nga xamante ne nit ñi nañ mun a dem foofu dem liggéey, peut-être mun nañ jël ay mesures yooyu, mais mënoo tere nit mu génn te yow joxoo ko lu mu yore. Donc yaakaar naa ne gouvernement bu jëlee mesure boobu aussi dina def le tout pour indi ay coppite yu bees, indi ay booy yi mun a am liggéey, créer ay emploi, parce que ñu ngi wax am nañ ay emploi, taux de chômage bi tawut mu demee noonu, mais alors que doy na waar daal.
Fooga woon fi ñu ko fooga woon génn fa. Bi ñuy génnee Ablaye Wade fii 2012, Macky Sall laa votel, ñaari mandaam yëpp moom laa sànnil, parce que man sumay mag moom la ñuy àndal. Man maa ngi dëkk Jandeer, mooy sama dëkk. Suñu maire Ibrahima Alassane Ndoye moo fa ne, doon xëccoog maire bi Alassane Ndoye. Kii Alassane Ndoye ak Ibrahima Ndoye ñëpp ay doom bàjjan lañ ak doom baay. Ñun waa Jandeer lañ, day ñëw Dakar fii rek pour daan fi suñ doole, mais waa Jandeer lañ, guddi guddi Jandeer la ñuy ñibbi. Man sama carte yëpp Macky Sall laa ko voté, amoon naa si moom yaakaar lool lool, mais booy xool ba mu ñëwee ba léegi côté làmb ji ak lépp loolu làmb mu dëgër, lépp loolu làmb lu ne mu dëgër, fi ñu foogoon ak fi mu génn bokkul. Parce que gouvernement bu bees bi mu bëgg a defaat tey, amaana mën naa ne jaru ko woon, parce que Macky depuis mu falu ba léegi lu mu fa deful woon ba fi mu ne nii nii nii, amatuma yaakaar ni dina ko def.
Ci semaine passée, Serigne Moustapha Sy mu def benn déclaration boo xamante ne jëmale ko ci xalif Tidiane yi. Defe naa ne yow dégg nga ko comme ñëpp. Yow léegi en tant que citoyen, en tant que xale fas yéene suba nekk benn autorité ci dëkk bi, yow lan nga jàngatee kàddu yooyu noonu?
Sëñ Moustapha Sy nag bu yëkkatee ay kàddu yi nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla, man boog sama ji mu bopp man dama koy ñaawlu, parce que Sëñ Baye Sy Mansour nekk na nit bi nga xamante li mu wone dëgg dëgg neexee la, nit ku laabil la, nit ku bëri yërmande la. Donc question religion nag dafa nekk loo xamante dafa sensible, foo laal fii rek laal nga keneen, parce que ñoom ñëpp ay taalibe. Mais yaakaar naa bu ñu demee ba ci biir dinañ retrouver waat, jéem a waxtaan ba juddoo, parce que même famille la. Yaakaar naa ne xiiroog ngaayoo daal warul dugg seen diggante.
Loolu dam ci bu ma sañoon man sama jëm bopp man dam ciy mandu carrément, ndax man li ma concerné sama tarixa, li ma doon lay xool, man ma xool ma bosu keneen. Xam naa ñoom la li mu wax ñoom la ci seen biir. Waaw, man nag man li ma concerné sama Baay Faal bi ma doon, man loolu laay dund, loolu laa xam. Man loolu daaw ma sañoon dama ciy mandu bu baax a baax, te ñi balaa ñi siy wax ba siy dugal yenn kàddu nañ ci téye bu baax a baax te xam ne ñuy wax, ndax réseaux sociaux yi maanaam li muy denc fii ba abadan, maa li mu xas ba wax du fa mës a deñ. Ku ci ne la nga fay wax rek dafay des. Ma sañoon daal ñii tey ci nànk te xam li ñuy wax.
Waaw, normalement, parce que boo gisee boo waxee wax yi nga xamante ne boog moom am na fi mu ko teg, ñun ñag ay taalibe lañ, ay citoyen lañ, mais yaakaar naa ne daal bu ñu waxtaanee ñoom daal dinañ jubóo seen biir.
Foofu moom sama xalaat du fa mën a sori, parce que ñoom la rek. Booy xool ba ci biir lépp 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 ñoom la, ñoo bokk seen maam, ñoo bokk Tiwaawan, lépp lu ñuy waxante ñoom la seen biir. Li may conseil sénégalais yëpp mooy nañ ci maandu, parce que si sige yëpp ñoom la rek.
Ñoom ñooy waxante seen biir. Ëllëg ak si biir bu ñuy toog di juboo, ñun duñ ko fekk. Amaana ay Taalib rek lañ. Comment que toll na foofu, nañ toog seetaan, kenn bañ ci wax dara. Vidéo yeeg statut yeeg yëpp jaru ko. Ñoom la seen biir xamante nañ bu baax, amaana dañ gérer seen problème.
Mbokku internet Kéwoulo TV, tey lii lañ leen indiloon ci xibaar. Ñu ngi leen joxaat dig daje ba beneen jour, incha Allah.